Rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di ñaanal al Cheikh Muhammadul Muntaqa al Khalifa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gi ak mbooleem kilifa diine yi. Di nuyu ak a ziyaara Cheikh Abdoul Ahad Mbakke, moom Cheikh Mamadul Murtada, moom Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo woote bis bi tey, di ko defal maamam soxna Jaaratullahi maam Mariama Bousso. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom la feggool yépp nekk njabootu Serigne Touba. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax. Di nuyu ci jataay bi it njabootu Serigne bu jigéen ñi, maa ngi ko jaare soxna maam Fati Mbakke, moom Serigne Sidi, moom Cheikh Abdoul Ahad. Waaye soxna Kiné Cuun maa ngi koy nuyu bu baax, ak soxna Saynabu Caam ak kilifa yi fi nekk yépp, sëñ ma Paté Mbay, ñoom ñi fi teewal ma dikke ñaa. Ñu wax ne kon maa ngi tàmbalee ci Serigne Cheikh Ummi mi teew ci jataay bi, moom Cheikh Mamadul Fadal, moom Xaadimu Rasul. Serigne Cheikh Ummi noo ngi koy nuyu di ko ziar, muy kilifa gu baax gu bëgg Serigne Touba, di ko woyof. Di sant Yàlla, di nuyu sunu wayjur yi nga xam ne ñoo ne ci béréb bi, Baye Modou Mbaye Samb ak Baye Serigne Sylla Baye Fall. Bu ma tegee ci ñoom nuyoo bi rek, jàll na ci bokki taalibe yi fi nekk yépp. Mu mel ni Cheikh Abdoul Ahad dafa sakku woon bu ñu ñëwee ci bis bi nu fàttaliku nafar dunduk soxna su sell soosu di soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso. Borom dund googu nga xam ne dafa gàtt ci zahir, waaye nekk dund gu fees dell, guddi goo xam ne nit mën naa dund 100 at wala mu dund 1000 at te du bàyyi jeexintal yi nga xam ne moom la soxna Jaara bàyyi ci kaw suuf. Ndax ba léegi aw turam ak ay jëfam bu ñu ko tuddee dafay mel ni mi ngi nekk ku teew ci zahir. Soxna soosu nag ku mat di nafar ak dundam la, ndax mooy delluwaay bi gën a wóor, di royteef boo xam ne yemul ci rek jigéen war koo roy, waaye góor war na koo roy, jigéen it war na koo roy, ndax dund gu barkeel gu sell gi mu doon dund. 33 at la dund ci àdduna, te béréb yi mu jaar it wuute, ndax koo xam ne ma nga feeñ jamono ca Mbusoobe ga ca Jolof, mën a tàmbalee ab liggéeyam Bawal muy Mbakke, wàcce ab liggéey Saalum muy Poroxaan. Kon day mel ni béréb bi mu feeñee ak fi mu tàmbalee ab liggéey ak fi mu wàccee ñetti gox la yu wuute. Te la at yi di gàtt gàtt, taxawaay bu mat la taxaw. Tàmbalee ci sunu boroom may gim ko may jëfam ba tey aw dakkantalam sax moo gën a siiw aw turam, ndax soxna Mariama la tudd. Soxna Mariama mi nga xam ne moom mooy wayjuru Sayyiduna Isa.
Mi nga xam ne suñu borom da ko laabal, tànn ko, gënal ko ci jigéeni àdduna bi. Waaye jëfam ju baax ak taxawaayam bu rëy may na ko tey ba defe naa soxna Jaaratullah moo gën a siiw ci aw turam, te loolu mooy tegtale jigéen ji dëkkaale ak Yàlla boroomam. Bi ko Yàlla tànnalee Mbakkeek Mbusoobe, muy askan wu sell woo xam ne boo toppee silsila gi ma ngay dellu ca Sayyidatuna Fatima, ndax day jofi ca Asan ak Useynu. Kon ay shurafa lañu, sharafa gu wér a wér lañu am ci boo toppee seen màndarga. Waaye moom de ba mu feeñee ci 1833, génn àdduna 1866, diggante boobu lan moo fi dunduk soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso? Soxna Jaara, bu ñu bëggee xam ak dundam, nañ dellu tuuti ci waxi Cheikh Mahamadul Basir Mbakke mi nga xam ne portele na soxna Jaara ci portele bu mat ci xas ci téeréem boobu tudd Minanul Baqil Xadim. Sëriñ bi dafa wax ne, Sëriñ Basiiru ne soxna Jaara de dafa nekkoon jigéen ju sell, mooy saalixa la woon, mooy ku sell, waaye afiifa la woon, nekkoon ku fegu, nekk kook diine, ku jébbal Yàlla boroomam léppam, ku taxaw ci warteefi diineem, waaye ku taxaw ci warteef digganteem ak ki ko Yàlla booleeloon muy Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali. Sëriñ Basiiru tegaat ca ne: wa kaanat turabbi awlaadaha ala almuruati wa tahaarati wa diin, wa kasiran ma taxki alayhim xikaayatu saalihin wa taqulu lahum min da'bi saalihin qiyaamu layl. Sëriñ Basiiru nee na soxna si yemutoon rek ci fegu ga ak sàmm ga ak taxawaay ba, waaye da caa boole woon nag di yar ak njabootam. Ci lan la leen doon yar? Mbañum rus, laab ak diine. Daal dina bari waa na lu mu daan nettali ak njabootam melay gaay yu baax ya nga xam ne soxna Jaara mu masaa toog ak njabootam, lan la leen di wax? Min da'bi saalihin qiyaamu layl. Mooy gaay yu baax ya de lañ leen xàmmee woon, lañ leen si jikko mooy taxaw guddi di naafila. Nga xam ne loolu ci ñawug sëriñ bi ak teel a ràññeem moom Cheikhul Khadim, loolu la teel a dégg soxna Jaara di ko wax. Ba bu guddi masaa jot, te booba sëñ bi delagul sax jàng ci zahir, waaye bu guddi jotee ba nit ñi tëdd, sëñ bi moom danaan temm ci ëtt bi ba fajar ngir dégg waxi soxna Jaara jooju. Loolu moo tax benn naar bi jox Ibnu Mualla li muy tagg sëñ bi andi na ci loolu, wax ne saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sab'ati awamin. Wax ne sëñ bi kat ba muy nekk ab sang juróom-ñaari at lam, ndax ci jamonoom ko am juróom-ñaari at di taxaw dina file amul. Kon soxna Jaara da ngay jàpp ne kon bokk na ci ñi taxaw di soññee, di wax nan la nit ku baax di taxawee. Noonu mu ko déggee woon Maam Mor Jaara borom Sam, 100 rakk la daan naafila. Kon soxna Jaara nitug diine la, ku sell la, ku teel a wattu alxuraan la, ku teel a géeju ci xam-xam yooyu diine yi la. Waaye amaat keneen ku ko jàngale ci way yu am solo, misaal ci kat mooy soxna Jaara. Mu mel ni dalay wax ne boo bëggee xam soxna Jaara lan moo di màndargaam, mu ne lahal alaamaatu laa yaxfa ala ahadin, sawmun salaatun duaaun summa istixfaara, sabrun xayaaun wa axlaaqun muhadabatun taybul kalaami wa ma bil qawli miktaara. Mu ne boo bëggee xam soxna Jaara dëgg lan moo di jikkoom, nee na mën a julli, ku mënoon a julli la soxna Jaaratullah. Mu ne ku mënoon a woor la, ku mënoon a ñaan Yàlla la, ku mënoon a jéggulu la.
Nga ñaanal
Na soxna Jaara de daana roote ji ci kër gi, dongo yi di ko njoolu mu jëm ci daara ji ba ndox mi jeex, waaye du dellu ca kër ga di taxawal dara te du ne dongo yi dañoo nan ba mandi. Nga xam ne nee na jamonoom sax ku la bëgg a wax dara danaan bul ma yan fépp Jaara gi. Mu ne kon muñ moo nekkoon jikkoom, waaye xayaa moo doonoon ku bari kersa moom soxna Jaara. Te yonent bi alayhi salaatu salaam nee na inna mimma adraka min kalaami nubuwati l ula fa ida lam tastaxi fasna ma chita. Mu ne nit ki bu fekkee ne amul kersa na def lu ko neex. Soxna Jaara ku bari kersa la. Dañuy wax ne bokk na ci kersaam ak i tegginam, Bu ma saa ubbi buntam seen sëñ Mbakke Mor Anta Sali di génn, day sukk bati wóomam ba sëñ Mbakke Mor jàll mu door a jóg. Wa axlaaqul muhaddaba nag mu boole ca jikko yu rafet, jikkoy sang ci biir aw nekk ñim nekkal dëkk ak ñoom ak ci biir ñim bokkal jamono, jëflante bu rafet bi mu doon def. Ndax jaamu Yàlla al ibada day ànd ak muamala xasana, mooy tax mu mën a mat. Soxna Jaara ci ñim dëkkaloon rek daana rabbulu ay chéri dënk, bu ko rabbuloo ba mu rafet, bu génnee bu koy joxe ku mu koy jox danaan la soxna Anta Ndiaye la ko jox, muy way juru Seex Sidi al Muxtaar maam Seex Anta Gaawaan. Te soxna Anta du ko yëg, waaye soxna Jaara buy séddale sér yi bu la joxee danaan la soxna Anta Ndiaye la ko wax jox. Nga xam ne boo génnee dajeek soxna Anta, soxna Anta danaan la ah boo ko nee Mbakke yére yi rafet na, mu ne loolu de Mariama Bousso. Loolu mooy jikko ju rafet ju nekkoon ci axlaaqul muhaddaba. Tayyibul kalaami, ku teeyoon ay wax la, ku dal ay wax la. Wa ma bil qawli mikdaara, mu ne bari wutoon ay wax. Mu ne waaye nan la soxna Jaara doon dunde? Mu ne alaylu qaimatun wal yawmu saimatun turaqibu rabbu ijlalan wa ifkaara. Bu guddee bu nit ñi nelaw ma ngay taxaw di naafila, ma ngay jàng alquran, bu bëccëgee mi ngay woor. Lan la ci jublu nag? Turaqibu rabbu ijlalan wa ifkaara, di fuglu Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci di ko xalam ak di ko màggal. Waaye talazumul bayt xawfan la bari'aha bi taatin wa ibadatin wa afkaara, di taqoo ab néegam moom soxna Jaaratullahi ma Mariam Bousso. Lan lay taqoo ci néegam? Mooy wéetal Yàlla di ko jaamu. Nga xam ne kaamil bi moo nekkoon wirdam moom soxna Jaara. Te ay nawaafilam boo ko boolee ki faraidam 50 julli daana ko taxawee ci bis bi moom soxna Jaara. Moo tax dégg nga sëñ Moussa Ka ne day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam ak topp Yàlla bu wér maam Jaaratullah. Loolu doy na sëkk caw kañ. Day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam ak topp Yàlla bu wér maam Jaaratullah. Mu ne waaye bokk na ci ay meloom mooy tooti wa tut'imu miskinan wa saailatan tuwassilu rahma ixfaan wa izhaara. Ku mënoon a leele la moom soxna Jaara, daf daan joxe ñam. Ku xër la woon, da daan jox way ñàkk yi, way jirim yi, way laaj yi. Waaye tuwassilu rahma ixfaan wa izhaara, daana jokk ak bokk ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Bokk na ci melokaan yooyu Sëriñ Basiiru indiwaat mooy mën a denc mbóot. Soxna Jaara ku mën a denc secret la, ku mën a denc mbóot la. Ndax ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba nafaana lahu barakaat yi, boo àndeek moom ak ni ko Yàlla defee nitu kiimaan, waaye soxna si ku bari woon ak muñ la. Sëñ Basiiru nee na bu masaa ànd ak sëriñ bi mu ne ci ginnaawam, bu sooboo mbedd dégg ca mbedd ma ab yëngu boo xam ne lu ñuy tere la, nee na nu muy def infaala infiaalan shadida. Sëñ Basiiru nee na sëñ bi day baj baj ci ginnaaw soxna si ban jàpp ne dana gaaju, nga xam ne dañuy teggi mbedd ma ba déggatul yëngu ba mu door a dal. Kon koo xam ne bi ngay nekk ci ànd ak sa wayjur, boo déggee ay neen ak i caaxaan duutuloo am jàmm, kon doo dem ba liggéey ba lépp daj nga defee ne ay caaxaan may na ca nit dara. Kon loolu mën a denc mbóot la ci soxna Jaara mu mel noonu. Moo tax waykat ba eggal na ko tilka safiyat ardallah sunataha dunya bi uxra bi alaalin wa israra. Soxna su sell si Yàlla dafa gërëm ay jëfam dunya wa uxra, adduna ak alaxira. Defe naa adduna boo doon natt ñi ci way ëpp ay turandoo, soxna Jaaratullahi maam Mariama Bousso ca lay bokk. Waaye ban fàll la séete ci turandoom? Mooy doon sa bàjjan boo xam ne nekkatoo fi ci zahir, te kun la duppee ku ne ci sa biir kër muy Poroxaan daaraa nga fa joo xam ne bàjjan bu fa ñëw, sa bàjjan bu fa ñëw, sa bàjjan yor la nu mu la yore mooy jàngal la alxuraan. Ñaata maam jaaraay génne Poroxaan di mokkal alxuraan? Ñaata million la ñuy dépenser par weer? Lu mat 18 millions par mois pour dundal soxna Jaara ya fa nekk ak waddu leen ak sàmm leen ak jàngal leen. Kon moom sa bàjjan la boo xam ne ña di ay turandoom kenn ku ci nekk, te ñi xam ne xam na musaabaqatul quraan yi am ci réew mi, ñaata yoon la ci ay maam Jaara jiitu jël première. Kon Yàlla teel naa wone jëfam ci melokaanam, ci ab dëkkam, ci ay jëfam ak doxiinam ak bëgg ko nit ñi bëgg. Mu ne waaye ni ko Yàlla gërëme ci àdduna ba ñëpp teg ci seen bët, ëllëg yowmal qiyaamatul akbar lay raw ci gërëm yi ko Yàlla gërëm. Waaye nag waykat ba wayal na ko bi kas sana bi kis sana bi kis sana wa rida wal faqri tabshiratan qad xaaza ibnuki maa lam yahi abraar. Gàcce ngalaama, yaa sañ a bakku, Yaa am ndam yi, yaa sañ a yëkkatiku mbooleem lu gaa yi baax yi doon wut di ko wër, Yàlla def na ko sa doom ji di Ahmadou Bamba. Ba tax mu ne ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin. Kon sañ nga bakk bu fekkoon ne kenn ku ne day yëkkati loxoom na li ma am ci àdduna, defe naa bu yëkkatee ne am ci man la ku tedd ki jaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, kon da nga xam ne yayoo na kañ ak bakk. Kon bikki sana warida wal faqri tafsiratan qad xaaza ibnuki ma lam yahi abrar. Li gaa yi baax yi lamboo wutoon, sa dooma ko lamboo, muy Xaadimu Rasul. Soxna Jaara nekk borom melokaan woo xam ne ku rëy cër la, ku bariw doxin la, ci nu ngoo wéetal Yàlla, ci nu ngoo jotale, ci nu ngoo liggéey. Daqoon a root, daqoon a taxan, daqa jàngale, daqa muñ, gën a rafet jikko. Nga xam ne rafet rafet jikko, man boppam di togg lu doy, du sakk xaj jaki seen jaaratullah. Nga xam ne ni taar bi mel ci melokaan, noonu la jikko ji mel moom soxna Jaara. Nga xam ne jikko ju rafet lam ci aw doxiin ak jëf. Bari béréb yoo xam ne it doxiinam feeñ na ca, mooy digganteem ak Serigne Touba. Léegi sëñ Mame Mbaye Guèye ji bi muy jàng, jàng na ko, Cheikh Abdou Lahad nettali ko, muy ci bënn googu ñu sànni woon sëriñ bi ci Gabon. Waaye néeg bii ñu téye woon sëriñ bi ci Ndakaaru, soxna Jaara fekk na ko fa di ko ñaax, di ko dolli ay daara. Mu nekk boroom taxawaay boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa xam ne al maratu saaliha xayrun min alf rajulin xayru saaliha. Jenn jigéen ju baax moo gën junni góor yu saggan. Jigéen ju baax ngi noonu joo xam ne ñaata yoon la sëñ Mbakke Mor Anta Sali gërëm soxna Jaara. Defe naa histoire yi nettali dañ lay wax ne la téye naw sakket ca xuru Mbakke, ngelaw li taw buy sotti ko ci kawam ba fajar, ngir ndigalul sangam ba ci téyel ma nii ma ñëw. Waaye xam ngeen ne it yemuloon ca loola, ci bëgg Yàlla geeg baax geeg jikko ju rafet ji. Maam Samba Jaara Mbay nee na waxtu sedd ak waxtu tàngoor moo mas a yem. Nan la ci soxna Jaara daan jëfe? Mu ne bu waxtu sedd masaa ñëw, soxna Jaara day wut matt, wut ay lekk yu neex di ko jox mag ñi. Bu jamono tàngoor ñëwee, mu jël ndox yu neex di leen jox, di leen jox ay upp. Mu ne amul kenn ku mas a am yitte di sakku te amoo yow la ngay wut fa moom. Kon jëfam moo ko may doxin wu sell woowu mu doon dox ci digganteem ak sëriñ Mbakke Mor Anta Sali. Ba keroog bi mu génnee àdduna, ñu denc ko ci Poroxaan. Lan la sëñ Mbakke Mor wax? Dafa jël loxoom teg ko ci barabu soxna Jaara, wax ne giñ naa ci Yàlla ne fii alxuraan lañ fi denc. Ndax jikkoy alxuraan ji mu yor ak melaw alxuraan wi mu yor ak doxiinu alxuraan wi soxna Jaara yor, ci doxiinu diine rek, ci jëf joo xam ne jëpp ju mat la. Loolu it tax na ba Sëriñ Tuubaa ci boppam bàyyi xel melaw woowu soxna si mel, mu daan ñaan di sant ñu di ko ñaanalal soxna Jaara, daan yónnee ñuy dem di ko ziyaare jël Poroxaan, barab bu soxna Jaara ja. Nga xam ne bérébu ñaan la boo xam ne képp ku fa teew ànd ak xol bu sell ak yéene, boo ñaanee suñ borom nungul la ko ngir borom jëf ju réy ji. 33 at ak jot ni mu gàtte ak ni soxna Jaara dajee jamono ci jikko ak melo ak doxin. Te lislaam yàgg nañ ñoo nettali jigéen ju baax, yàgg ñoo wax jigéen ju am taxawaay, waaye jigéen ju mel ni soxna Jaara ko jafe la. Waykat ba nee na mësta tooñ kenn wala mu tuxi ahada, mësta ŋàññi kenn, mësta doyadal kenn, mësta beccingal kenn. Kon daan na képp ku ko gàcceel nag, wala nga jéem koo yedd nag, wala nga tuumal ko wax ju jaaduwut, nee na yaa ngi ci wax joo xam ne dara wóoru ci. Loolu soxna si doon dund muy melokaan woo xam ne jigéen ni lislaam ju mel ni moom ci àdduna di ko jàngale lu jafe la. Ku Yàlla may tawfiix yi sëriñ bi jaar fi yow, loolu doy na ngëneel, ndax du ay caaxaan. Ku mel ni Cheikhul Khadim, ka mu doon ak fa mu ne ak fa ko Yàlla yóbbu, nga xam ne amul kuy dendaleeg moom. Maa fil barriyati man jaa yumathiluhu ilal kasuuba lasi yahwil ka abati. Boo doon laaj ki daq wax lu dul dëgg ci àdduna, mooy boo bu la waxoon ku mu doon, mooy ki wut ku muy dendaleeg sëriñ bi.
Sëriñ bi maasa mës la am te du am. Loolu sëñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu wax. Kon mu mel ni jaar googu mu jaar ca moom te sëñ Tuubaa doon modèle boo xam ne, doon jëmm joo xam ne, doon xettalaa kon boo xam ne histoire mësul andi ku mel ni moom te kenn xamul lim lamboo. Lam yadri insun mislahu fi ma xawa wal kullu xaara li sha'nihi l maktub. Mbindeef xamul kan mooy sëñ Tuuba te kenn xamul lan la sëñ Tuuba lamboo. Kon lan la ci doomu aadama mën a xam mooy la ca feeñ ci lu néew, ndax waxal na boppam ne xaabat maqaami an siwal baaxil karim wa annani abdun qadimun la yarim. Sama maqaama faddu na ci mbooleem bindee fi ku dul yàlla du rasulullahi, xamul sama daraja, xamul sama maqaama man Serigne Touba. Serigne Touba moo xuus ci mbandingum adduna ba jàll, amul benn gàkk, amul benn tâche. Lu adduna wëlbatiku wëlbatiku, lu adduna safaanoo safaanoo, lu noon bari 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 bari, kenn mënta gàkkal Sëñ Tuubaa. Zéro faute, salim min al afati jumlatiha. Ko amul benn gàkka ngi noonu Cheikhul Khadim. Salim salim min al afati jumlatiha, amul benn gàkk, amul benn taas ci melow biir aw melow bitti, du kum jur, du kum yar, du kum defar, du lu moom, léppam la yàlla sellal. Salimi kullu min danas bihi udduwuna xanas wa faaqa xidmatu anas fa huwa imaamul xadami. Moo set wicc ci ab gàkk, set wicc ci taas. Moo tax sëñ Bay Jaxate nee na ko yaa set weles, musulaa dox sax fu taq lu bon, setal ma ngir yàlla man mi taq bay tuubi, defoo lu bon, musulaa def benn bis lu warut, te waa judut yow des na lëf lu muy tuubi. Kenn mës la jox yàlla xaqam benn bis ndare yow. Giñ naa ne, giñ naa ne wax ji soxlawul tuubi. Yaa xëy na domm ngirum yoneen ba tey wéyee wéy ba yegg rëkk nga del si yóbbu kuy tuubi. Moo tax ku wuuteete ak yow kooku am tul yiw, mbooleem ku jóg mooy la tey moo def lu jar tuubi. Moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te doy sëriñ sépp ak yéefari kenn yëbu. Sëriñ si sëñ Tuubaa leen doy, buur yi sëñ Tuubaa leen doy, yéefar yi ñépp te kenn yëbu ko, amul kenn ku yeb sëriñ Tuubaa. Kon soxna si liggéey loolu yàlla jaarale ko ci moom, ku ne amel na ko njukkal, ku ne amel na soxna jaara njukkal, ku ne war na caa jëf. Kenn ku ne war naa xam ne tey amoon nga yéene yi tudde soxna jaara doom ba noppi jébbal ko ko. Sëñ Basiiru Moor, sëñ Basiiru moom sëñ Moor soxna mi taw borom saam nee na tudde soxna jaara doom de am na solo, ndax ku ko tudde doom ñetti fan yi bàmmeel dana la ram. Te defe naa ku xamoon diggante Cheikh Jéeri waa daan sugu ak soxna jaaratulahi maam Mariama Bousso, xam nga lan moo xew ci moom a mbir. Sëñ Jéeri kum masa am muy jigéen soxna jaara la koy tudde, bu dee góor mu tudde ko Xaadimu Rasuul. Kon loolu xam na taxawaay boobu. Kon ku ne war a jëf ci soxna jaara, ci sa melo, ci sa alal, ci sa jikko, roy doxiinu soxna jaara, jël ko comme booy roy. Xam nga Sénégal léegi la ñu am bis bu ñu tuddee bisu ndey, journée de la mère. Moo ne li baaxoon de bis yooyu mooy ñu jàngale ci soxna jaara. Na am na ci Sénégal jigéen ju am 33 at dëkk fu ñuy wax Poroxaan, di way juru ku man ci gaañi Ahmadul Xadim. Ñu ne la luy jikkoom nga jàngale ko, waaye dañuy génn ci télé bi kok boo ne jàkk kanam gi xam ne kii yàgg naa def lu mu waxut. Ñu naan roy leen ci meer yi, loolu nees koy roye. Booy roy da ngay roy ku def lu jar roy. Koo xam ne boo passé tuuti ci ginnaaw la ñuy génne ci yow mënee su ko gis nees lay royee. Loolu soxna jaara ngay indi teg ko bu leer, yàlla fay ko jëf ju mat. Tey jii boo demee ca Poroxaan gis loola, boo demee feneen gis loola, boo demee feneen gis loola. Adduna bi yépp foo tourné fekk fa ay daayira maam jaara, fekk fa soppee maam jaara, fekk fa ñuy liggéeyal maam jaara. Moo ne nañ ko soppe ci jëf, njariñ la leen di jural, te boo ko soppee ci jikko, ci di ko roy, mën caa jariñu. Ak a gàtt aw fan ci zahir mbokk yi, ak a gàtt aw fan, 33 at, 33 at, te nga jommal jamono ci jëf. Loolu ku ne war na caa roy di ca jëf nag. Boo toogee ba yàgg nga xam ne tey kat waroon nga man de bu fi soxna si nekkoon naa ko yakkal, ndax kat da ngay takk soxna andi ko ci kër gi mu fonk sa yaay, nga ne ah man de sama yaay ku ko fonk ne fi, waaye ku ko fonkul génn fi. Ki la may jàmm di Cheikhul Khadim kat ne mooy way juróom nag, defe naa ah kookoo yeyoo nag yàq ak yebbi ak liggéeyal. Kookoo jar jëli piis, kookoo jar jëli lal, kookoo jar jëli matelas, kookoo jar or di ko jóor ngir Tey bu la mayuloon jàmm ba nga am liberté, njabootam taxaw wow taxawaay doo ko man. Kon kenn ku ne war naa taxaw ci jëfal soxna Jaaratu Maam Mariama Bousso. Loolu tax Cheikh Abdoul Ahad taxawaay bu rëy bii mu taxaw, loolu melokaan wu rëy la, mooy ñëw jël bis boo xam ne waxtu wu ne da cay jàngale ñuy jëfal Poroxaan di liggéeyal soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso. Kon ñoo ngi sant bu baax kilifa yi, di leen gërëm. Soxna Maam Fatim Mbakke Tiwaawoon, moom Cheikh Abdou Latif, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko bàyyi fàllu Maam Jaara, di ko ñaanal Yàlla, di sant Yàlla bu baax ci jataay bi, di gërëm di sëñ Abdou Lahad, noo ngi lay sant. Moom daf nuy soññi, di nu ñaanal. Bu yàggul rek jawrin mii ak sëñ Abdou Lahad Sylla, Yàlla na ko Yàlla doole ay leer, lay yónni ab cadeau, yónnee nu ko ngir soññi ñu ci ak ñaax ñu ci. Waxtu wu ne mu ñëw ci noonu it dinu ñaanal. Moo tax tey jii bis bi duñ ko won yitte ju bari ak lu ñu mën a xaar, taxoon ñu sàkku ci moom jataay bii mu defalee na ko nii. Soxna Yaadi, maa ngi lay nuyu bu baax. Soxna Maam Fati Sidi, jërëjëf. Maa ngi ciy wax ak Serigne Cheikh léegi. Bu ne sëtu Sëñ Blaat, ñu ne eggale na juma jàkka, wala ñu ne defar na armeel, wala dimbale nay nit, laa xar wa loolu mooy warteef. Loolu nag Yàlla na Yàlla gën laa dëgëral. Sa maam Sëñ Blaat nag moo waxoon ne ku la dàq jotu la, lu mu for sànni la, te kuy daw di gestu doo sori. Sénégal moom da ngay fexe ba lu waaye di wax na koy wax, waaye yow bul gestu, ndax doy na baax sëñ Baay Abdou Lahat jur sa baay, doy na, doy na. Boo doon defi carte ka électionné, lu waaye teg boo tegee sëñ Abdou Lahat day sa maam nga gañe. Kon leneen loo ca dolli day daal di ëppaat. Kon maa ngi lay sant di la jaajëfal bu baax. Soxna Seynabu Caam moom sëñ Abdul Hakim, moom it sama jigéen bu baax la, ku bëgg sëñ bi la, Yàlla na Yàlla gën koo jàppale. Soxna Kiné mais ñoo àndoon dem Makka, soxna Kiné Cuun moom la ma sëñ Abdou Samad booleeloon ba may dem Makka, mu taxawuñu ci bu baax, moom it noo ngi koy sant, ku baax la te yiw. Kon maa ngi nuy njabootu sëñ Afi ñang gi fi nekk yëpp it, so di ko jaaree ci Cheikh Lahat, waaye njabootu soxna Mareema Kunte gi di ko jaaree sëñ Fallu Silla, moom it mu baax moomu, ak sëñ Abdou Lahat Mbakke, njaboot gi fi teew yëpp, njabootu sëñ Fallu soxna, ñoo ngi leen di gërëm baax. Sëñ Cheikh Oumy noo ngi koy sant te di sakk mu ñaanal nu bu baax, te ñaanal ko moom sëñ Cheikh Oumy, sëñ Fallu, li mu bëgg ci sëñ Touba Yàlla na am, li sëñ bi bëgg ci moom Yàlla na am. Ku bëgg Sëriñ Touba la, da cay tàggoog sagoom, di la ca ñaanal, di la ca soj. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf. Sëñ Cheikh Mbacké Dia, yooyu noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Ku ñu war a jot lim nuyoo te tudduñu ko, da nga nu jéggal te xam ne nuyu nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
واقض حوائج الذين داموا في